الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي
Koy war di waxtaane te bala ñuy dugg ci julli géej gi, nga xam ne ak njàmbaarte gu wére nga ca, waaye gëm Yàlla gu dëgëra nga ca. Dañu xam ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu ba mu daataay yegg ci julli géej gi itam, naka jëkk jàmbaar la woon, naka jëkk gëmum Yàlla gi itam gu kawe la woon. Loolu nag dinañ ci indi ay tomb yu néew bala ñuy dugg ci julli géej gi ngir lay taaye ko. Tomb yooyu ba ci njëkk mooy wane woon na ak njàmbaarte gu rëy aku fit nag ca ba fi waajuram di Maam Mor Anta Sali bàyyi ko wuy ji boroomam, ci situation boo xamante ni bu doon keneen mën na caa bañ a doxale nam ca doxale, waaye ak ngëmam ak njàmbaarteem moo tax mu doxale ca nam ca doxale. Loola nag mooy biñ gungee way juróom Maam Mor Anta Sali ba jébbal ko boroomam tabaraka wa taala ca biir armeele Deqale. Booba am na lu fa xew loo xamante ni day tegtale ak njàmbaarteem gu yàgg ci moom itam bala ñuy dugg ci julli géej gi. Ndaxte mbokk yi, ca biir armeeli Deqale ya bañ dencee Maam Mor ba noppi, kilifa ga doon jiite jullee ga ak denc ba dafa woo sëriñ bi ne ana Ahmadu. Booba jamono jooju noonu lañ koy tuddee. Mu jéggat fekk ma nga ca catal mbooloo ma ngir bañ buuxante ak xat-xatloo. Mu ne mu wuyu, mu ne ko jegesil. Mu jéggat tuuti ne ko boo waxee ma dégg la. Kilifa ga itam wax wax ju rafet, jaal ko way jur wi fi jóge te nekkoon seen xarit, nekk kóllëre ci ñoom. Wax itam taxawaay ba mu daan taxaw, sàkku ci sëriñ bi itam ne ko dañoo bëgg a wut ab délégation bu ànd ak yow ñu dem ca buur ba Lat Joor jaal ko kii nga xam ne ni mooy Maam Mor, ndax daana ko taxaw, Maam Mor daana ko taxaw di ko àtteel, nekk ku ko daan xelal ci wàllu diine. Kon rafet nañu dem jaale jóg. Bañ waxee seen wax noppi itam ñu samp la fa nag fa waajur wa nekkoon nga féete fa. Bu loola gisuñ ci lu dul jàmm ak yiw. Waaye ñooñee seen wax ji la muy am solo lépp ak la muy rafet, sëriñ bi akuk dogoom dana leen ginnaaw ba mu leen santee ci njaal mi, rafetlu seen kàddu, dana leen nag dem ca buur ya nag moom duma ko man. Ca saasa la leen tontu. Foofa njàmbaarte ga mu ngi tàmbulee foofa ca saasa ca biir armeel ya, négewu ko fenn, ne leen duma mën a dem ci ay buur, ndax su ma amee aajo Yàlla laa koy diis muy borom aras. Ca ginnaaw ba mu sadd ca bayitam yoo am solo yooyu ji qaalu yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini. Ba mu defee loola nag, niti àdduna yi nga xamante ne àdduna leen ñor, ñoom seen dënn dafa rëcc, waaye nit ñu baax ñi itam seen dënn rëcc na. Ñee muy niti àdduna lim bàyyi àdduna jaaxal leen te toll ci ko waxtu woo xamante ni war na koo soxla. Ñee di nit yi nit ñu baax itam gis nañ ne kat ndawa ngi nii loo xamante ni fa muy yóotu kawe na. Ñaar loolee daa wax ne ak njàmbaarte ak gëm gu wér cëng moo koy maye. Kon loolu itam benn la ci lu ñuy laytaaye julli géej gi, wane ne njàmbaarte ak gëm yàgg na ci moom. Beneen ba ca toppaat mbokk yi mooy bi ko tubaab yi yóbboo Ndar, moom sëriñ bi radiyallahu anhu, te def seen àtte boobee te fas yéene koo yóbbu te teg ko ci ak tooñ, te moom mu bëgg a dem. Boobaa itam war nañu fàttaliku ne kilifay Ndar ña diine ñoroon Te fonkoon sëriñ bi lool, defoon nañ délégation te def nañ lu rafet tam ba fekk sëriñ ba fam nekk ca Ndar, ne ko ñun day dañoo amoon xalaat te mooy dem ci tubaab bi tinul la fa, ñaana la fa intervention ba du la yóbbu, ndax xam nañ li ngay jariñ ci biir réew mi, xam nañ sa jóge fi dem ci bitim réew itam li muy lor waa réew mi. Wax seen wax ju rafet. Bañ noppee sëriñ bi ne leen ah, li ngeen def rafet na, seeni jéego rafet na, waaye nag li ma bëggoon intervention bu ak tinu googu moom ngeen teg ko ci suuf te bàyyi ma ak sama boroom, ndax lu ngeen ma yërëm yërëm ak lu ngeen ma bëgg-bëgg, sunu boroom moo ëpp ci man yërmande, moo ma gën a bëgg ci yéen te moo gën a ëpp gën a xam itam lan mooy sama maslaha. Ñooñu nag xam ne kon kii décision boppam la te fii la teg yegg ci njàmbaarte ak gëm Yàlla. Ca loola ca la woo Alaaji Muhammad Njaay maa béy radiyallahu anhu ci am taax nañ koy waxee ba digtal ko bayit woowe muy asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Loola ak njàmbaarte ak gëm la, moom itam bokk na ci li tax ñu koy laytaay la ngir wane njàmbaarte gi mu wane ci julli géej gi itam lu mel ne loolu yàgg na ci moom. Kon loolu mooy ñaareelu xew-xew bi ci ak njàmbaarteem. Ñu jàll ci bi ci toppaat. Ba ca toppaat mbokk yi, ku nekk xam na ne sëriñ bi dafa doon noon jàng ak jàngale, yore woon daara, waaye wuutu woon ca daara ji itam way juróom Maam Mor Anta Sali. Te koo xamante ni lañ la xame woon mooy jàng ak jàngale, nga xëy daara ja xumb lool, nga dajale ñëpp ñu taxaw ci sag dogu ak seen jàmbaarte, nga jox leen benn information ci génn ak bëccëg, ne képp koo xam ne jàngam kese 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 moo la fi andi woon, bis naka tey man ngaa seeti koo xam ne jàngalem kese kese moo ko yëkkati ngir nga sàkku fi xam-xam boobee. Waaye koo xamante ni nag yoon wii ñu bëgg a xàll bëgg caa jaarale suñ bopp, yoon woowee xemmem na ko, mën naa toog. Ba mu waxee loola, ña ëpp ca daara ja dañoo dem, ñu néew des fa. Loola ak njàmbaarte ak ngëm moo ko ne, ak xam ne jàngale baax na, waaye théorie yi kese te àndut ak pratique, xam-xamu kese buñ àndut ak jëf amul solo. Dafa bëgg lañ doon jàng asar ja, jeexit ja, làggi ci seeni cër ba fuñ jëfee jëf xam-xam boo xamante ni day dëppook lañ jàngoon. Kon bàyyiwut jàngale, waaye dafa sensé méthode. Am njàmbaar teg sensé méthode nag boo xam ne ñëpp ca lañ doon jaar, nga xëy sensé ko te am ca googu dogu, ku jàmbaari wut koo xamante ni mbiram ñëpp la ko bàyyeeg Yàlla, ku melut noonu du def loolu. Boobee itam la wax la def loolee, ne ëppoon ca daara ja dem, ña fa des la muy tuuti tuuti ñoom ñoo sos yëngutum bu mag bii nga xamante ni ginnaaw bi lañ ko xamee ci almuridiya. Loola itam kon dafay tegtale ak njàmbarteem, muy defe naa ñetteelu mbir mi. Ñeenteelu mbir mi mbokk yi, ba tey ñoo ngi lay taayal julli géej gi ngir ne ak njàmbarte la ak gëm Yàlla gu wér gu dëgër, mooy taxawaay ba mu amoon ca Daarul Mannaan. Ndax ba nga xamante ni mbaaxaan cubbu Fatma ak arma ba mu rëpptaloon te njor seeni ngànnaay wuy si wut si Daarul Mannaan, booba day am na ñoo xam ne saalit nañ ngir njàqare, waaye sëriñ bi moom loolu yëngalu ko, yëgul ne sax ñoo ngi ñëw. Waaye am na ci ñoo xamante ni bañ jaaxlee def nañ délégation ba ñëw ci sëriñ bi sax ne ko cey soo génne woon de, soo génnoon abal ñu sax day, ndax ñu mucc ci ay wii ñu dëgmal, lu baax dong lay doon. Waaye sëriñ bi dalal leen ne leen ah, baye boo ngeen dal rek te xam ne ñaari kuy sax du fi mbëkkante, ñaari kuy sax du fi mbëkkante, jàmm ak salaam rek moo fi xew. Boobaa Njàmbaarte ge mooy lam leen wax, dane leen noon baa ngi ñëw, waaye man yaakaaruma xarit bu ma ciy jàppale, man Sëriñ Tuba, te ragaluma noon bi, te sama mbir yépp maa ngi ko bàyyee Yàlla tabaraka wa taala. Lam arju sadiqan walam axaf aduwan wa zimaami biyadillah. Way xasidaam googee muy rabbi bi ma yasrahul azhana qad fajaa, tënke ko rahmaanu rahim, jox ko Mouhamad Fall moom Tuuba moomee mu koy jàng. Ba arma ba dikkee itam histoire nett na ne jàmm ak salaama ca mujj, te lañ doon amuñ ko, te sëñ bi mucc na, ñam àndoon te mucc na. Loola ak ngëmum Yàlla ak wéetalam Yàlla ak njàmbaarte moo ko mayoon. Loolu itam laytaay la ci njàmbaarte gi mu wone ci julli géej gi. Ñu jàll ca ba ca topp, xëy na moo cay mujj. Naka noonu itam mbokk yi nañ seetlu koo xam ne dañ koo jàpp yóbbu ko ca bitim réew, teqale ko koy mbokkam ak i taalibeem, mu nekk fa ne fa cundum des fa Yàlla tabaraka wa taala ak yonente bi ak alquran. Teewut nasaraan yi di ko teg lu nekk, nit ñi ñuul ñu sàggan ñañ ko booleen tam di ko teg naqar wu nekk. Ba bis commandant ba xaalis bañ ko daan jox muy 10 dërëm ji te nangu koo laal, di ko sànneeg di ko suul, ñooñu dajale ko ba mu bari, ngir ne xëy na dañoo yaakaar ne lim dajaloo wut tax, waaye bu baree dana ko téye. Ba commandant ba ñëwee ne ko jëy, ne ko jëlal lii mooy sa Yàlla. Sëriñ bi dafa fob loola ngir mer, ngir meral Yàlla ak mer liñ bëgg a suufeel yàllaam ju dëgg jooju muy tabaraka wa taala, ba sànni ko commandant ba mu xaañ ko. Loola ak njàmbaarte moo ko ware ak gëm gu Yàlla gu wér. Taxaw ne yadi li mughnin karimin nafiin samadi laa di drahima tati min sulaytin, di ko wax ba ñaq. Kooko ak bëgg Yàlla ak wéetal Yàlla ak njàmbaarte ak ngëm moo tax mu def loola. Ne bu ko doon defantu aw ay da ko cay fekk, waaye jàmm ak salaam rek moo ci mujj ngir ak njàmbaarteem ak gëmam Yàlla. Lim nekk fii ci wéetaay gu tar ak i xat-xat ak teqale ko gi mbokkam ki taalibeem yëpp, moo daan noddal boppam, di liqaamal boppam, di jullil boppam, léeg kenn du taxaw ci ginnaawam. Moo tax nag yàllaam jooju ak diineem jooju jaraloon ko lu nekk, jaraloon ko lu nekk, lu nekk daf koo jaraloon. Moo tax bis mu toog ak genn kilifa moom sëriñ bi, nodd jot, mu ne dafa mel ne waxtu waa ngi jot, wala bokkam toogal moo ne waxtu waa ngi jot, teema seeti ku jóg nodd. Fekk sëriñ baa ngay tàngal attaaya ba yëkkati baraada ba. Sëriñ bi ne ko ana lu dox sa yow mii ak nodd, li la diine defal lépp te gisuma loo defal diine, ana loo fi la diine féete fépp, ana yow foo féete diine, ana lu dox sa digganteeg nodd. Loola xaal ja jàpp ko moom sëriñ ba, mu bàyyi baraada ba kaas yaag mbuum maag ndox maag yépp na rajax, mu jóg yëkkati ak noddam moom wuti jàkka ji moom Sëriñ Tuuba. Loola mbokk yi lu rëy rëy la, bind bu rëy la boo xamante ni itam kam yi yar sañ koo wax, bu defee lu dul noona ca saasa la koy femm. Loola ak ngëmam Yàlla ak njàmbaarteem. Kon nag mbokk yi loolu laytaay la ci ne ak njàmbaarteem ak gëmam yàgg na ci moom. Ñu doog di dugg nag ci julli géej gi. Mbokk yi day julli géej gi lu dëggoo dëggu la, ndax ki ko nettali ak dëggoom koo xamante ni xam naa ko, ndax toog na maak moom te booba naagut, muy al imam Sëriñ Moodu Xëri Faa Ñang Buso, nekkoon ilimaani Gédé Buso, di doomi Sëriñ Masamba Faati, kooka di doomi maam Sëriñ Buso be. Sëriñ Masamba Faati ak maam Alxaaji Mbàkke Buso ak Sëriñ Seex Omar Buso ñoo bokk way juru góor ak wu jigéen. Al imam Sëriñ Moodu Xëri Faa Ñang Buso mi rahimahullah wa radiya anhu moo nettali julli géej gi, te nee na sëriñ bi moo ko nettali. Xanaa nettali bi gàtt na de mbokk yi.
Te man toog naag moom ak tàkkusaan, mu ne sëriñ bee ko woo moom Sëriñ Moodu Xari mii, ñu ànd ñoom ñaar rekk, sëriñ bi di ubbi ak kees gu mu ubbi, ànd ak moom ñu jàll mu tëj, kees gu mu ubbi ñu jàll ñoom ñaar mu tëj, ba sori lool ci biir kër gi. Sëriñ bi ne ko li ma bëgg ci yow yombut, ndax dama bëgg a yar baay yar doom, loolu laa bëgg ci yow. Moom mu wax ñu ne moom Sëriñ Modou Khary ca jataay ba ne sëriñ bi moo yar way juróom di sëriñ Masamba Faati Buso. Loolee mu defoon ci moom la sëriñ bi ne moom la bëgg a def ci ñoom, ci moom mii, mooy yar way jur yar doom, te loolu yombut. Nee na ci jataay boobee mooy ko wax may dégg, nee na sëriñ bi nettali na ko ci yoonu géej gi la nettali yu baree bare bare, te nettali yooyu benn benn la ca fàtte wut ba keroog muy wax ak ñun di ñu ko nettali ñooñu, te man lii jataay ba maa ko fekke. Sëriñ Modou Khary moomu itam nag moo nettali julli géej gi, te nee na sëriñ bi moo ko nettali, ñu enregistré ko ci cassette. Bañ koy enregistré jëmm yii teewoo woon nañ ko, Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Seex Saalihu Mbàkke rahimahullah wa radiya anhu, al imaam sëriñ Muhammad Mamun Buso imaamu jaamia Tuuba, ak sëriñ Bàcc Buso mi taawu Sëriñ Modou Khary Fañang Buso mi, ak jëmm ji ñu wax sëriñ Mortala Siise, ak ku ñu wax Sëriñ Modou Gay. Ñaar ñu mujj ñii laa xamut, waaye ñett ñee moom xam naa leen. Fekke woon nañ ba ñuy enregistré waxtaan wi ci Sëriñ Modou Khary Fañang Buso, te julli géej gi ca waxtaan woowee lañ ma jox, ma doon ko def arab, ca laa ko gisee ñu def ko ci wolof, bind ko, waa këram jox ma ko, moo tax ma am sañ-sañu nettali ko te xam ne lu wér a wér la. Nii la tëdde woon ni ko Sëriñ Modou Khary nettalee moom julli géej gi. Nee na dafa mel ne sëriñ bi yàgg naa jaaxal noonam ya. Te kan mbokk yi ñu xam ne li sama commentaire bopp la, mooy lu fi jëlee sëriñ bi yàgg nañ koo fexe, lu faagaagal ab bakkanam yàgg nañ koo fexe. Loola nag ca lañ nekkoon bi sëriñ bi nekkee ci kaw gaal gi. Tubaab yi ñàkkuñ ñoo xamante ni daanañ diisoog ñoom ci mbiru sëriñ bi bam leen jaaxalee. Ñàkkul itam ne ñooñee ñu daan diisool ñoom tubaab yi xam nañ dara ci lislaam ak sariya. Am na daal koo xamante ni diisoo nañoo ak moom ne ko nu ñuy def ak jëmm ji te jublu ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Waaja ne leen kii ma gis day bala ngeen a am ci moom ab bunt da ngeen di fexe nii mu gëme diineem ji gëme ko yàllaam ji, ngeen fexe ba génne ko ci loolu, fexe bam def ak mooy Yàlla. Te gis naa ne li tax ma xam ne waa ji am na dara xam-xamu diine yi lislaam, dana leen da ngeen di fexe ba waxtu julli raw ko. Xam naa fexe ba waxtu julli raw ko ba jeex tàkk du yomb, waaye li ñuy tuddee al waxtul Muxtaar, ku mel ne moom mii su ko rawee rek day mel ne julliwut, ndax day rëy fa moom, ak mooy Yàlla la koy jàppe. Te boobaa su defee loola rek bañu julli ca waxtu rek, lu ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am. Ah, gaaña dégg loolee leen waajoo jee xelal, waaye ñu ne ko tubaab yi ne waaja, ah ñun de dañoo jaaxle ci moom, ndax jéem nañ koo gàllankoor waxtu nekk ngir dox digganteem ak julli. Yeggoon na sax ñu tëj ko ci barab bu xat lool, muy ab kaso te xat lool, ngir bëgg mu bañ a mën a génn bay julli. Waaye seetlu nañ ne suñ yaakaare ne du mën a génn fañ ko tëj rek, bu waxtu julli jotee mu ne mëll ci bitti julli ak julleem. Kon nag loolu daal jaaxal nañ ci.
Kon kii lu ciy pexe? Waaja ne leen noonu ngeen ko bëgg a doxale du ni de, noonu ngeen ko bëgg a doxale du ni. Kaay ma wax leen nu ngeen di def. Kii pexe ngeen di def ba mën a jot ci moom. Kii ma gis yegg na foo xam ne ci gëm diineem ji ak diineem ji mu am, da ngeen di fexe comme niñ ko waxe woon, waxtu al waxtul Muxtaar raw ko. Li ma leen di xelal nag mooy da ngeen di seet waxtu julli goo xam ne waxtu Muxtaar wa dafa xat, jël leen lu mel ne tàkkusaan. Xam nga kii xam na dara kon ci lislaam, ne leen jël leen lu mel ne waxtul al waxtul Muxtaar li salaatil asri, julli tàkkusaan waxtu wa dafa xat, jël néeg leen ko ba waxtu wu mel noonu bu jotee ngeen gàllankoor ko. Bu dee jàpp, ana nan ngeen koy gàllankooree ci am njàppam? Mooy da ngeen di wut ak jigéen mu toog, mu taxaw ci wetam rek, su jàppee ba noppi mu fexe ba jonjoog moom laal ko. Boo boobaa dana fay nekk di baamtuwaat njàpp ma, saa su jàppee na ko laal jonjoog ko. Bu ko defee buy def loolu waxtu wa di dem di dem ba bu waxtul Muxtaar yu jeexee, li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Gaa yi ne ah loolu de pexe la, tubaab yi ne loolu de pexe la, lépp ñu ngi ci biir kaw gaal gi kat ak ci biir géej ga. Nee na sëriñ bi ne Sëriñ Modou Khary waxtu tusbaar jot, nee na ma jàpp na ma daan jàppe, jullee na ma daan jullee, kenn gàllankooruma ci lenn. Ndekete seen pexe mooy ñang may nekk ca waxtu tàkkusaan. Nee na ba waxtu tàkkusaan wa jotee ma jàpp, jigéen jooju ñëw jonjoog man, ma baamtuwaan jàpp ma, def ko xëy na ñaar yoon ba ñett yoon ba waxtu muxtaar wi di sori rek, ma njëkkanteeg jigéen joojee jàpp njàpp mu gaaw, njëkkanteeg moom jël sama der bi sànni ko ci kaw géej ga dem julli ji. Kon sëriñ bi mucc na ca pexe mooma, muy pexem gàllankoor giñ ko doon gàllankoor ngir bañ mu julli ca kaw gaal ga, ngir gàllankoor ko ba waxtu yi raw ko, te boobaa lañ bëggoon lépp dana ko am. Waaye sëriñ bi gëm gim gëm Yàlla tabaraka wa taala ak wóolu gim ko wóolu, dara daf koo jëralut bakkanam bii ak fonk bakkanam bii di ko jaral waxtu julli di ko raw tam am ca mennam pexe, donte bakkanam da cee des. Loolu nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, niveau bu kawe la ci gëm Yàlla. Kenn du ko defantu, ku ca niveau yegg yaa koy def, ku mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ndax yëmu ca sëñ Modou Khary nee na sëriñ bi dana ko dafa digal der ba bam cëppeeloo ca ndox maag der ba ba noppi ca kaw géej ga, dafa wax der bi ne ko bu la gaal gi raw, bu la gaal gi raw, mooy vitesse wi gaal gi daw na der bi làng ak moom di dawee noonu, nga xam ne der baa ngay daw, gaal gaa ngay daw, terawante wuñ. Lépp tubaab ya ak noon ya di ko seetaan di gis. Mu ne nag sëriñ bi wax sëñ Modou Khary ne ko su ma defutoon noona wàcc ca der ba sànni ko ca géej ga wàcc julli, su ma ko defutoon waxtu Muxtaar wa dana ma raw, te boobaa liñ bëggoon ci man lépp danañ ko am. Lii day mbokk yi rëy na, kawe na, waaye la ca ginnaawam moo gën a yéeme. Mooy wax nañ ne sax nee na xamutoon ne bu wàccee ca ndox ma ba kanam du ca des, waaye gëm Yàlla ga moo fa yegg ak ñàkk a jëfee ndigalal borom bi daal tabaraka wa taala daal dara jëralu ko.
Moo tax mu def lam def. Te moo ne mu tegal ca sëñ Modou Khary lu gën a yéeme itam, mu ne ko moo ne xanaa xamoo ne day ba ma génnee ci sama kër ga ca Mbàkke Baari ca Jolof ci 18 fan ya ci weeru safar wa, ba ma fa génnee ba keroog muy julli ca géej ga, ca gaal ga, ca géej ga, defu fi luy waral muy yeesal am njàpp. Loolu ku nekk xam na ne ni karaama la bu kawe. Nee na ba mu génnee Mbàkke Bari ba keroog muy sànni daram ba ci géej ga, diggante boobu day defu fi luy waral yeesalam njàpp. Waaye nag dafa jàppee waxtu julli ak julli ci boppam, daf koo jàppe gan gu ko gane si, te gan gu la gane si danga ko war a teral, danga ko war a teral ci yàpp wata boor wu yees peq, terale ko ko. Kon julli lum jegeenteeg jegeenteeg morom ja, julli gu nekk ak njàppam, moom sax daf caa yale ak yére yi boppam. Loolu nag koo xamante ni sëriñam noonu la ko julli jaral, nga xam ne julli gu nekk akum njàppam ak ku colam. Ah, loolu nag beneen niveau la nag boo xamante ni kawe na lool. Loolu itam nañ ko bàyyi xel. Ba ca toppaat mu ne sëñ Modou Khary ba tey lim nekk ci tukki géej gi lépp moom sëriñ bi ak coono yaak nattu yaak yépp yi ko doon dal, amul ci benn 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 bum sàkku ci boromam ci mu may ko ca dara, mu doxale nattu ba ci moom, wala nattu ba jaare ci kawam ci nangam ak sàngam, lu dul xew-xew boobu mooy julli géej gi. Boobu daal sàkku na ci boromam mu jàpp mu may ko mu sànni deram bi ci géej gi ba julli ji. Nee na leneen li yi ci xewaat yépp ak lum bari bari ak lum tiis tiis tiis, na ko borom bi wàccee ci kawam lay bàyyi mu tëdde noona. Loola nag may dëggal bayit ba mu waxoon ci Masalikul Jinaan ne fu dogalu borom bi jeng jëm fa, jeng jëm, jengal jëm fa, te bu ci am mettitu xol. Fa haysuma yajri qadaau rabbi fa millahu duna tirabil qalbi. Kon nii la sëriñ Modou Khary Fagnang Bousso rahimahullahu wa radiya anhu nettalee julli géej gi. Du mën a gudd ndax histoire la bu fi jaar ba jàll. Ka histoire bi xewoon ci moom muy al Abdul Xadim radiyallahu anhu moo ko nett sëriñ Modou Khary Fagnang Bousso, mu nettali ñu ko. Amuñ sañ-sañ di ko détaillé ak di ca yokk ak di ca wàññi, nam ñu ko waxe woon lañ koy waxe, moo tax bu gàttee noonu la, waaye nag noonu la tëddee. Ñu déggee ci ni itam ni sëriñ Modou Khary waxee te sëriñ bi ko nettali, julli tàkkusaan la woon, julli tàkkusaan la woon. Kon loolu nag ana yan bind lañ ci mën a jële? Mën nañ cee jële lu tolloog juróom-ñeenti bind ci tënk. Bind ba ca jëkk nag mooy ahamiyatu salaati la dal Abdul Xadimi radiyallahu anhu, mooy fa sëriñ bi tegoon julli daal kawe na, rëy na, kawe na, rëy na. Ndax lu koy jaral muy cëppeelu ci ak géej tey bawal bawal ci waxin du ab mool ci saahir, xamuñ fu mu xamee géej ba noppi julli jaral ko mu cëppeelu ci géej te xamul fa muy mujj. Loola kon ku nekk xam na ne fam tegoon julli kawe na. Kon nag murit loola nañ cay roy ci fonk julli ak jox julli lam yeyoo ci gëdd. Muy benn. Bu ñaareel ba ci bind yiñ mën a jële ci julli géej gi mooy ahamiyatu adaa salaa fi waqtiha al muxtaar, mooy importance bi bu julli amee importance ak wàccuwaay bu kawe boobu itam, Jooxe ko ca waxtu Muxtaar wa ñu tànn, wa nga xam ne def ko ca moo gën, te mooy daanaka rawatina njëlbeen waxtu wa. Loola mooy dëggal inna salaata kaanat ala al muminina kitaabu mawquta. Julli dafa am waxtu. Kon ngalla murit, buñ dee julli itam buñ ko yeexe wax ca waxtu wa, nañ ko def ca waxtul Muxtaar wa ngir roye ca Abdullahi wa xadimu rasulillah. Waaye di yeexe julli nag te amoo benn ngànt nag amul solo. Muy ñaar kon ci liñ mën a jariñoo ci julli géej gi. Ba ca topp ci lañ ca mën a jariñoo mooy ñu xam ne aadaauhu radiyallahu anhu, aadaauhu kaanu yaarifuuna mada tamassukihi bi diinihi wa mada tadayyunihi sadidayn. Mooy yéefar yi day xam nañ ne ay yéefar lañ yu piire, noonam yooyee ay yéefar yu piire lañ woon, yu caaxaan ci seenu kéefar. Waaye lañ ca ñàkk caaxaan lépp xamoon nañ ne kii ñu jàmmarloon nag fam teg diineem ja ak fam teg yàllaam ja kawe na. Xamoon nañ tam kii ñu jàmmaar lool muy Sëriñ Tuubaa ku am diine la te fonk diineem. Kon nag jullit murit, boo nekkee ab jullit na nga fonk sa diine, na nga am diine ngir roy ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ñeenteel ba mooy aadaauhu radiyallahu anhu, noonam ya kaanu yasta'iinuuna bi gayrihim mimman lahum ilmun wa diraaya bisariati alislamiya lil xaylulati baynahu wa bayna ibadati llahi lil wusuli ila ahdafihim alxabisa. Mooy nañ xam nag ne nooni Sëriñ Tuubaa ya daanañ wuti ndimbal ci ñeneen ñoo xam ne te man nañoo nekk ay jullit de, wala ñu bañ a nekk ay jullit, waaye am nañ xam-xamu diine. Daanañ sàkku ndimbal ci ñooñe ngir am ay pexe ngir mën a jekku Sëriñ Tuubaa. Daanañ sàkku ndimbal ci ku am xam-xamu sariya ngir ñu jëfandikoo xam-xam boobee mu am def ko ngànnaay ngir mën a jekku sëriñ bi balañ soxla ci moom am ko. Ndaxte kii leen xelal ne nañ wut ak jigéen goo xam ne fu mu jàppee na jonjoog moom, am na lu mu xam ci sariya. Kii ne leen kii dem ba xam ne al waxtu daruri daa am ak al waxtul Muxtaar ci julli, am na lu mu xam ci sariya. Kii xam ne itam al waxtul Muxtaar ci julli tàkkusaan bokk na ci ye gën a gàtt, am na lu mu xam ci sariya. Kii xool sëriñ bi ba xam ne ku am diine la, koo xamante ni mooy Yàlla dong ngay tax tubaab bi am ci moom pexe, am na lu mu xam. Kon yéefar ya daanañ sàkku ndimbal ci ñeneen ngir mën a am pexe yuñ jëmale ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Waaye bokk na ca bind yee itam muy juróomeeli bind ba, mooy imaanuhul qawiyu bi rabbihi wa intidaaruhul faraj min rabbihi ila axiri lahza. Mooy gëm gim gëmoon Yàlla moom Sëriñ Tuubaa, ak du naagu itam ci yërmande Yàlla ak lu yëf ya xat-xat-xat. Loola itam daf caa royee nag nit ñu baax ña, ndaxte yonente ya Yàlla daana leen teg ay nattu ñoo seenu nit bañ dem ba nga xam ne buñ doon niti kese dañañ saalit. Xam nga dem ba ne mata nasrullahi, ñoo ngi nii sonn nañ, kañ lañu Yàlla di dimbale? Mu ne ala inna nasrullahi qarib. Loolu itam sëriñ bi itam mënoon naa ba mu sàkkoo ci boromam sànni der ba rek, mënoon na ko sànni ci njëlbeenu waxtu wa, waaye muy dem ba gën a ñàkk pexe na ko yónnente yaa doon def, sunu borom doog di ñëw ak walloom. Kon loolu itam bind la bu rëy ci ne jullit du naagu, du saalit. Noonu nga xamante ni moom sëriñ bi radiyallahu anhu ci bam daa déyalante ak boroomam yàkkamti wutoon, def na ci ay ati ati at doog di yegg fam yegg. Wax na itam dañ na ay coona yu nekk doog di am ngërëmal Yàlla.
Nabbahtukum ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Wax na itam dee yàllante naag saa borom ay at, naajeytuhu jalla awaaman waaye wa karramani. Dee yàllante naag saa borom ay at, teraanga ja doog di ñëw, naajeytuhu jalla sinin. Waaw, loolu itam day tegtale ne ab jullit bu nekkee ci lu baax jërul muy yàkkamti, na ca nekk rek, waaye nekk ci ne cuut rek ne la ma bëggoon aw ma ko laay bàyyi, loolu la ñuy bañ. Loolu kon ba tey itam ci bind yi la bokk. Bokk na ci bind yee te mooy juróom-ñaareel ba wala juróom-benneel bokk, mooy law araada rujua ila watanihi l asli lama qadaru ala man'ihi wa huwa fi ardi bahr. Li kenn du ko werante, mooy sëriñ bi bu bëggoon a ne wañ ñett ñibbisiwaat Tuubaa ci ay toolam ak i taalibeem ak dëkkam ak i mbokkam, bam sànnee deram ba ca géej ga te ne der bi bu la gaal gi raw, bu ne woon der bi ñibbil Tuubaa ca waa xam Ndakaaru ba itam mu dëpp. Waaye goreem ak lam digaale woon ak boroomam ci ne day yenu natt yi, ngoram googee ak njàmbaarte googee moo tax mu dellusiwaat ca gaal ga, waaye su bëggoon ñibbi ñibbi de. Moo tax nag ñi Yàlla mayoon ab gis-gisu xol, ñu koy wax albasira ci nit ñu baax ñi, ku mel ne Seexul Mustahin al Kumlayli bokk ci waa Gànnaar, nee na woon bañ fi ba fi tubaab bi jëlee sëriñ bi yóbbu ko, dana ne moo bëgg a dem de, sëriñ boobu ma gis moo bëgg a dem de, ndax law saa adama al xuruji lama qadaru ala ixrajihi min diyarihi. Moo bëgg a dem de, su bëggutoon a dem kenn kenn mënu ko fee déplacé lu toll ne Chypre, moo bëggoon a dem. Kon moom itam su bëggoon ne wañ ñett ca kaw der boobee mu teg ci kaw géej ga muy daw te ne ko bu la gaal gi raw, mu am vitesse boobee, su ne woon der bi ñibbi waatal ma ca waa xam Ndakaaru ba, tubaab ya dañuy toll fa la naan ma ngay dem ma ngay dem dong, duñ ca mën dara. Waaye ak ngorom ak lam diggee woon la fas yéene wut a dëpp ak dogoom gu rëy. Kon loola itam nañ koy bàyyi xel, muy su bëggoon a ñibbi foofa lay ñibbee. Juróom-ñaareel ba, mën nañu cee jàng itam nim fonke julli ba jàppe ko ak gan, te ganam googu fas yéenewu ko berndeele yàpp wu fanaan wala cere ju fanaan, waaye daf koy berndeele terale ko yàpp wu yees, yàpp wataboor wu yees ak cere yi lay, te mooy jàppal ko njàpp mu yees peq. Julli gu nekk ku njàppam, julli gu nekk ku yéreem ju set yu laab. Loola lañ cey dégge mooy war nañoo roy ci moom nam fonke woon laab akuk cet ci ñu koy dëkkee, rawatina buñ dee julli, rawatina buñ dee julli. Julli gu nekk nag nga boole ko kum jàpp. Loola warees na ko mën a roy ci sëriñ bi radiyallahu anhu ci julli géej gi. Juróom-ñetteel ba mooy ridaauhu bi qadaillahi wa qadarihi. Waxoon nañ ko, mooy nim nangoo gërëm ak gërëm loo dogalab Yàlla. Lu Yàlla def neex na ko, lu Yàlla def neex na ko. Loola manes na ko fee jànge ci fii, ndax loolu mu wax ne benn xew-xew bii dong la ma sa ñaan Yàlla ne ko na ma ko jaarale nii sunu borom may ko, waaye ci des yëpp na natt bay dikke rek lay bàyyee mu jaare ci kaw ak du metti metti du jàmbat. Loola kon gërëm loo dogalab Yàlla wala mën a yem. Bi ca mujj nag mooy kaana yaxaafu alwuqu'a fi maasiyati rabbi alxaaliq wala yaxaafu alwuqu'a fi halaakin muxaqaqin. Sëriñ Tuubaa mii mooy Yàlla la gënoon a bañ, gën koo ragal, gën koo moytandiku. Moom la gënoon a ragal, gën koo bañ, gën koo moytandiku ci seen deegu xonq coy mu cay tàbbal boppam.
Ndax ku ne bëgg na cëppeelu ci bël ndox muy bël bëli géej gu toll ne océan Atlantique, muy géej ak Ndakaar gu yaatu gii dox Sénégal ak Amérique, nga cëppeelu ca te doo mool doob léebu dëkk Bawal ci saahir xamoo ndox, ku ko defoon dañ naan kii dafay xaru, dafa bëgg a rey boppam. Waaye nag moom dafa nattale mooy Yàlla ak bakkanam, joxe bakkanam gënal ko di mooy Yàlla. Loolu kon mbokk yi, wax ji gudd na ci ay détails, waaye bind ay bind yi kese la yoo xamante ni suñ ca jëloon itam nag mu doy ñu ay bind ci sunu dund. Danañ yokk ak ngëm Yàlla, dana yokk sunu njàmbarte, dana tax itam ñu gën a xam kii ñu àndal mooy kan, ndaxte mooy ka waxoon ne ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Njariñ ak loraange ci Yàlla dong luñ koy séentoo. Man danna gayrallahi yughni aw yadur fa daaka fi daarayni doo kaddin wadur. Boo xamante nag niveau boobu la yeggoon, moo tax nag mu def lii, defe ko nii, ñu war ci roy. Buñ yëggut fam yeggoon tam ñu jege ko. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala màggal gi ñu yegg ci ak jàmm te fekk waat ko ay ati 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 at, te bu ñëw ñu defe ko nam ko bëgge woon, tan tase ci ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonente bi ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak ngërëmal taalibeem yu mag ya ak ngërëmal jullit yépp itam. Te itam luñ ci def itam ñu sellal ko te sunu borom nangul ñu ko, defal ñu ko mu nekk ibadatan dig jaamu Yàlla ga maqbula la dallahi jalla jalaaluhu, waaye defal ñu ko itam nekk xidmatan maqbula.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.